Talaata 27 ci weeru mai atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bisimila ci xibaaru digg bëccëg beeg ponk yi ci gën a fes. Toolu xare bi bëggoon nañu ko yóbbu ca kanamu palais de justice, waaye fu mu mujjee? Étudiants yu université Cheikh Anta Diop bu Dakar ñi ngi sàkku nag ñu àtte seeni ñoon nu mu gën a gaawee ngir bàyyi leen ñu delluwaat ca université. Daañu ci déglu suñu reporter Fatima Ba ma ñu fa nekkal. Ci jamono yi ñuy wax ak yéen nag, ca université fitna ga moom ma nga fay lëmbee, ndax étudiants ya delloo nañu buum ca boy boy ga ba tey nag di naqarlu coppite yi nga xamante ne ni indi nañ ko ci wàllu njàng mi, waaye tamit seeni ñooñ ya ñu téye foofu daañu fa fekki Salimata Aw Seck ma ñu fa nekkal. Gannaaw ba nga xamante ne nag dafa daal di dellu ginnaaw ci tabax bi mu bëggoon a tabax lii di nag ambassade Turquie. Loolu nag dafa mel ni nag kilifa yi nga xamante ne ñoom ñooy jiite ambassade bi jamono yi dellu nañ ca gannaaw, ndax loolee ñu ngi ko bëggoon def ca corniche ouest ba. Mu nekk nag loo xamante ne nii rafetlu nañu ko bu baax a baax, rawatina ak ñi doon xeex ngir loolee bañ a am. Bokk na ci ñu duppee seen bopp non au mur de la honte, muy bu fi kenn def nag miir boo xamante ne miirub gàcce la. Focus tey bi ñi ngi ko jagleel mbënd mi ak li nga xamante ne moom mooy nawet bi yegsi na ba noppi. Ñu gis nag ni mbënn yi moom dinay sonal lool yenn ci quartier yu Ndakaaru. Askan wi nag di ko naqarlu, ñi ngi jël seen matuwaay ngir nag bañ a dundati mbënd yi, waaye nag ñi ngi sàkku itam ci kilifay réew mi ñu def seen kéemtalaay kàttan ba taxaw ci jafe-jafe yooyu ñu jànkonteel saa su ne. Mbokk yeeg xarit yi ñu seetaan, lii moo gën a fes ci ponk xibaar yi. Yaatal geeg faram fàcc gi nes xiis lay doon. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar yi, tooru xare bi dañ ko bëggoon yóbbu fële ca kanamu palais de justice, waaye nu ñu mujjee, ñoom étudiants yu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru doon sàkku nag ñu àtte seeni ñoon nu mu gën a gaawee ba ñu mën a dellu ci université ba mën a jàngi. Foofee nag dañu fay fekki suñu reporter ba ñu fa nekkal, Fatimata Ba, maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Fatimata Ba, ana étudiants yi nu ñu mujjee, lan la ñu wax jamono yi?
Fatou Kiné, comme ni nga ko waxee, tey buntu palais de justice xawoon na tàng tuuti ndax ay étudiants yu ñëwoon ak doole, ñëwoon jàppale ci seen i morom yi nga xamante ne dañ leen a teg loxo. Ñu toll ci 22 étudiants, waaye takk der yi bàyyi wuñ leen ñu dugg. Tey sax keneen it ku ñëwoon am sa mbiru bopp doon ko lijjanti fii ci palais de justice, nga dugg fi daal yombul. Ba tax na daal takk der yi ñoo fees dell ci buntu palais de justice. Ñoom étudiants yi, li ñu bëggoon moo di ñu atte seeni ñooñ nu mu gën a gaawee ndax ñu mën a dellu ca daara bu kawe bi di université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu mën a waajal seen i examen wala bokk seen i devoir. Loolee sax moom la ñu wax ci biir salle d'audience bi, ndax kii di Babacar Ba, di agent judiciaire de l'État, moom dafa bëggoon ñu renvoyer procès bi ndax moom jàpp nañ ne étudier gul dossier bi comme ni mu waree. Waaye pôle d'avocat bi nag takku lool ndax ñoom ëpp nañu 10 avocat, ku ci mel ne Souleymane Ndéné Ndiaye mi ngi ci, Aïssata Tall Sall mi ngi ci, maître Ali Kane mi ngi ci, maître Ali Faye itam mi ngi ci ak maître Sir Demba Ciré Bathily. Ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ñoom nag ñu ne ñett kenn du ko renvoyé, dañ koy àtte tey ndax ndongo yi mën a dellu ca daara yu kawe yi jàng. Ci noonee sax le jury bi jël décision ne dañ koy inscrire fin de rôle, maanaam ñu évacuer dossier yi nga xamante ne moom lañ fi am ci suba ba léegi ba noppi soog a sëgg ci kaawu dossier étudiants yi. Ci fàttali nag, fàttali ne étudiants yi ñu ngi leen di toppee dajaloo di def ñaawteef, waaye itam yàq ay bien public, maanaam alal yoo xamante ne ñun ñoo ko bokk, ak def naka su dul noonu foofee sa université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Seen i mbokk bëri woon nañ fi itam ñëwoon doon leen fi jàppale, waaye comme ni ma ko waxee ci njëlbeen daal, fii yombutoon diggante takk der yi ak étudiants yi. Benn instant sax takk der yi génne woon nañu grenade lacrymogène ngir tasaare leen. Ñoom étudiants yi ñu mujj ne la dàqi sax ba côté corniche ba ngir ñu jóge fi yépp, ñu bañ a jege palais de justice bi. Fatou
Fatimata Ba, ñu di ko jaajëfal bu baax. Ni nga ko waxee, la ñu bëggoon def nag takk der ya moom nangulul leen ko, ndax ñoom étudiants yooyu sax dafa mel ni dañoo daal di delluwaat ca université ngir yeef fitna nañu koy faral di defee saa su ne, di wane seenub naqar ak seenub mer. Foofu it Salimata Aw Seck moo ñu fa nekkal. Du ñàkk nag ñu dikk si ak moom laata ñuy tëj xibaar yi. Ñu daal di dellu wax rek ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ba tey fitna.
Gi ni nga ko waxee, li ko waral bokk na ci coppite yi ñuy indi ci njàng mu kawe mi, ndax étudiants yi ñoom nanguñu ko, mu soxal wàllu master ak li nga xamante ne moom moo di seeni bourse. Loolu taxoon na nag ba ñu doon amal ay ñaawteef di yàq loo xamante ne dañu jàpp ni alalu askan wi la. Ba loolee tax na nag ñu daal di teg loxo ñenn ci ñoom. Dañ ci ànd ak Macky Tall.
Coppite yi ñu indi ci wàllu bourse yi ak étudiants yi war a jàll master mi ngi woy di jur fitna ca université Cheikh Anta Diop. Ci seetlu, étudiants yi mer ba futu di manifester suba ak ngoon ngir wane seen ñàkk ànd ci coppite yooyu. Loolu yépp taxul nguur gi dellu ginnaaw.
Je rappelle que nous ne transigerons en aucune façon.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng bu kawe bi di Mary Teuw Niane teggiwul tànkam benn yoon. Seen assemblée générale bi ñu mujj amal ci ay bis yu weesu juróon na fitna. Ca mujjanteel ga, takk der yaa ko tas. Jëf jooju nag, étudiants yi jàpp ni du dëgg du yoon. Seen xel fa mu leen yóbbu, yàq ay barab yu nekk ca université lu mel ni kut song nañu ko, yàqate fa ba taxoon ñooñee dagg seen liggéey. Ñu mujj leen yónnee waat takk der yu leen fekk seeni chambre, duma leen, yàq seeni matériel ba pare jàpp ci ñoom lu mot 26.
Ba ñuy egg UCAD 2 la ñu woo nañu ñu ngi défoncé porte ñu dëkkandool nii à côté. Ñun tamit ñu ne ñuy xaar suñu wàll, ñu jékki saa ñu défoncé nañ suñu porte, saccagé fii.
Loolu taxul étudiants yi dellu ginnaaw, ndax yëglu woon nañu ne danañ amal ab ndoxum jàmm ci kanamu palais de justice ngir ñu bàyyi seeni ñoñ.
Waxoon nañ ko ci ponk xibaar yi, gannaaw ba ñu jëlee dogal bi ñoom kilifay ambassade bu Turquie ne tabax bi nga xamante ne bëggoon nañ ko tabax ci corniche ouest bi mu soxal nag seen ambassade boobee, ñoom dañu ci deltu ginnaaw. Loole nag tax na tey ba kuréel yi nga xamante ne ñoom ñoo taxawoon di xeex lu ni mel kontaan ci lool. Bokk na ci kuréel gi nga xamante ne nag moom moo ëmb ñu tuddee seen bopp ne bu kenn tabax li ñu duppee miiru gàcce fii ci corniche ouest bi. Ñoom nag ñi ngi sàkku gannaaw bi nguurug Sénégal mu gën a defaraat barab bi nga xamante ne ni peggoon ak géej gi di Saprera Mardian.
Turquie dellu ginnaaw ci tabax bi ñu bëggoon tabax seen ambassade ci corniche ouest bi, mu doon xibaar bu pratiquant yi faral di entraîner ca wet ga di rafetlu bu baax a baax.
Loolu sax moo normal parce que dans le temps tangu Senghor, plage bi da nga daan jógee Yoff ba Madeleine, tu ne voyais que la mer. Mais léegi les gens n'ont plus, kenn du gis géej gi. Xale yi fi ñu daan, ni ñu ko waxee ci fi ñu daan féeyee ak yooyu la, amatul benn plage boo xam ne bi c'est accessible aux enfants. Donc c'est pas li ñu def, c'est normal.
Man état bi moom bu may ne nii peut-être que dañ dem, dafa dem ba ci biir, peut-être gis ci intérêt, loolu kese la. Mais nag dama bëgg nag muy xool intérêt ñëpp daal, nga xam ne ku ne mën cee jariñu.
Waaw, loolu foog naa ne lu baax la parce que mur bi da doon tere nit ñi ñu am accès ci corniche bi. Corniche bi, je pense que alalu mbooloo la, ñëpp ko moom, donc c'est pas normal que kenn kese mën ko àkki moom.
Ña seq collectif bi doon xeex ngir ñu bañ faa taxawal mur boobu ànd ci décision bi Turquie jël, dolli si ñu ñaan nguur gi mu aménager bërëb boobu.
Ndaxte te loolu warul yem rek ci terrain Turquie bi nga xam ne ambassade Turquie moom la nekkoon, waaye ci espace boobu yépp nga xam ne askan wi dañ fa war a dem di fa féexlu, te ay nit jël ko tabaxal fa seen, def ko seen yëfu moomu bopp. Ñoom askanu état bi moo war a jël ay responsabilités am, ñu fexe ba du nekkate benn espace bu anarchique nga xam ne ku nekk samba boy bi nga xam ne ay intérêt boppam a ko jóg dina mën a ñëw jël ko dëkk fa. Donc nañu aménager corniche bi yépp ak suuf sëpp ci nga xam ne mi ngi ci biir dëkk bi, ñu jël ko xool ko nan lañ ko defee ba askanu Sénégal jot ci, mais ay nit kese bañ ko jël def ko ci seen poche.
Ci fàttali, tabaxuk ambassade bu Turquie ca corniche est boobu indi woon na fi coow lu bari. Association yu bare taxawoon temm bañ ne kenn du fi taxawal li ñu tuddee woon miiru gàcce gi.
Di Sapera, ñu di ko jaajëfal. Ñu delluwaat wax ci fitna gi ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñi ngi ko doon wax suñu naataango Salimata Seck ma nga foofee. Salimata Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Fatou Kiné. Ni nga ko waxee noonu la, université Cheikh Anta Diop tàngoon tey jii, ndongo yi jàmbaarloo ak takk der yi. Yëf yi gënoon na tàng nag fi ñuy duppee couloir de la mort. Li waral jàmmaarloo bi nag, ndongo yi nee nañu dañoo bëggoon a dox ci jàmm ba palais de justice ngir fekkee atte seen moroom yu ñu teg loxo semaine bi ñu génn, gannaaw jàmmaarloo yu metti ya fa amoon. Wante loolu nag mujjul sotti Fatou Kiné, ndax takk der yi dañoo leen a wàññi teg ci baare fépp foo xamante ni mënoon nañ fa jaar. Loolu nag naqari leen loolu. Ci loolee nag étudiants yi nee nañu seen bakkan lañ ci teg, ndax seen naataango yi ñu jàpp ñoo bokkoon xeex bi. Daddee nañu woo président Macky Sall itam mu gëstu leen, ndax nee nañu li ñuy ñaawlu rek mooy UCAD bi nga xamante ni dañ ko bëgg transformer en champ de bataille ba policiers yi bëgg fa sax dàkk di fa yendu di fa fanaan. Nee nañ loolu naqari na leen.
Te fépp mënu fu ñu mën a jaar, dinañ dem ba palais de justice fekkee àtte bi nga xamante ni moom la ñuy àtte seen moroom yi nekk foofu te ñu jàpp leen, ñu toll ci lu toll 20 ak lu ëpp. Fatou Kiné, loolu lañ fi mën a jàppagum. Bu dee amoo beneen laaj, ñu delloo la ba nga xamante ni dellu si nañ fi ñu gën a yaatal xibaar bi.
Salimata Aw Seck, ñu di ko jaajëfal. Ni nga ko waxee noonu la, ñoom étudiants yi kon xëy nañu yeeti fitna fa fee ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ndax bëgg a dem ca kanamu palais de justice wane seenub nakar, ñu àtte seen i ñoñ, bàyyi leen ñu mën a dellu ca université. Ci loolee la ñuy des di wax ak jëwriñ ji nga xamante ni moom mooy jëwriñ conseiller ci lépp lu soxal àq ak yelleef doomu aadama, di Amsatou Sow Sidibé. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu soxal wàllu njàng mi. Nee na nag lu jëm daal ci fitna gi nga xamante ne moo nekk ca université, fitna googee dañ cee war a taxaw bu baax a baax, waaye ngir saafara ko faaw ñu xool dëgg-dëgg li ko lal, tàmbalee ca commencement bi. Loolu rek moom mooy mën a tax ñu indi saafara ci loolee. Ñu teewlu Amsatou Sow Sidibé ci micro Fatou Bitou Konté. Kon mu mel ni loolee sotteegul, du ñàkk nag ñu dellusiwaat si ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Ñu wax nag ci wàllug gex nees ko gën a mën a xeexee fii ci Sénégal. Loolee njiitu réew mi Macky Sall àdduna ci noone nag, nee na nag loolee lu mën a nekk la, ngir nag mu antu faaw nag ñu sàmm li nga xamante ne nii moom la ñu tëral. Macky Sall moo xamle lu ni mel ni ki démb ci bi muy jiite ndaje mi nga xamante ne nag soxal na daal di wane lépp loo xamante ne am nga ko ci wàllu alal mu soxal Afrique sowu jant ak digg Afrique. Ñu teewlu njiitu réew mi Macky Sall ci micro Aliou Kane.
Et j'avais dit, avant de lancer l'OFNAC,
Man waxoon naa samay partisan ne njëkk may lancé OFNAC ne suñu waxee ne CREI li ko tax a jóg moo di topp ñi luubal alalu réew mi, loolu nangu naa ko, waaye OFNAC moom lu leer ba leer moo di ne li ko tax a jóg moo di ñun ñi nekk ci nguur gi tey jii. Ba tax na sax damay ñaax ñu seet nu ñu jàppale kuréel gii di OFNAC ngir mu def liggéeyam ci ay anam yu leer.
leur travail.
Njiitu réew mi Macky Sall ñu doon ko teewlu noonu ci micro Aliou Kane. Ñu wax nag ba tey ci wàllu ger ci la ñuy des di wax. Loolee nag mën naa nekk faaw ñu sàmm tëralin yi nga xamante ne def nañu ko ngir xeex ger fii ci Afrique, rawatina ci Afrique sowu jant. Njiitu réew mi Macky Sall moo yëkkati yooyee kaddu gannaaw ndaje mi nga xamante ne nag amaloon nañu ko ci loolee. Réew yi nga xamante ne nag ñoo ko seq, seen lim toll ci 16, xalaat nañu bu baax a baax ci charte bi nga xamante ne tëral nañu ko te mu jëm nag ci wane lépp loo xamante ne sa alal la nga fésal ko ba nit ñi xam ko, xam nu mu toll. Dañ ciy ànd ak Aliou Kane.
Xeex lii di ger mel na ni lu jafe la, ba tax na ay motukaay yu wér la laaj ngir jëlee fii mbir mi ni mel.
La corruption ruine nos efforts de développement.
Ger day yàq suñu koom-koom ak suñu démocratie. Moo tax dañu war a taxawal ay garde-fou, fexe tamit ba defar benn code de conduite boo xamante ni ñiy liggéeyee ci agence publique yi dinañ ci mën taxawu.
Se soumettre.
Assemblée nationale bu Sénégal voté na loi bi jëm ci déclaration de patrimoine, waaye gannaaw waxtaan yi lee la nguuru Sénégal fas yéene leeral askan wi ci naka lañ koy jëfandikoo.
Justement, le Sénégal a choisi d'attendre la fin.
Ñun dañuy xaar ba seen waxtaan jeex, bu ko defee nag ñu jéem a xool loi bi nan lañ koy tëralee, ñu seet ñan ñoo war a def déclaration de patrimoine ak ñan ñoo ko warul def.
C'est des questions de fond.
OFNAC di kuréel gi xeex ger ci réew mi fësal na mbégteem ci li président Macky Sall fulal lii di sàmm alalu askan wi.
Je vous exprime une nouvelle fois.
Président, xanaa rek di la jaajëfal ci sa taxawaay. Lii nag day wane ni rek transparence, maanaam ni ñu yoree alalu réew mi, lu la soxal la.
Bokk na ci li ñu namm ci ndaje mi le nag moo di fexe ba loi sur la déclaration de patrimoine bile méngoo ku dundinu askan yi ko wote. Ci seetlu ñu sekkoon waxtaan bi nag, réew yi sàmmook loi bi motuñu juróom.
Ay bés yi ñu jagleel ndox mu sell lancé nañu ko. Xibaar nag jib na mën a indi xel mu dal ci askan wi, rawatina ak ñi yeewoo ci àll bi. Loole nag lu ko tënk rek moo di ne fépp ci Sénégal ndox mu sell nag askan wi daan ci mën a jot. Mu nekk nag xeex boo xamante ne ni nguurug Sénégal mi ngi koy xeex. Ki ko xamle di docteur Amadou Dia, directeur bu gestion, yore lépp lu soxal wàllu planification, soxal nag mbirum ndox mi ci njëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu ndox mi fii ci Sénégal. Ñu wax ci màggalub Kazu Rajab ni ki démb la woon, ñu amal ko ca Touba Mbacké, nañ koy faral di defee saa su ne, waaye nag cérémonie officielle bi tey jii la woon. Touba Mbacké dañu fay fekki Mouhamadou Jo Diop ngir nag mu faram-fàcceel ñu cérémonie officielle ba ak na mu tëddee. Mouhamadou Jo Diop, maa ngi lay nuyu.
Maa Lay fay, Fatou Kiné Deme.
Mohamed Diop, Kazu Rajab démb la woon, waaye cérémonie officielle bi tey jii la woon. Ana cérémonie officielle boobee luñ ci mën a jàpp?
Jamono ji sax ba léegi, Fatou Kiné, cérémonie officielle bi kon jeexagul. Moom mu ngi wéy ba léegi ci fi nga xam ne moom mooy buntu kër Serigne Fallou nekk ci buntu jumaa ji. Jamono ji ki nga xam ne moom fi teewal président Macky Sall di Aly Ngouille Ndiaye jiite délégation officielle bi, moom mooy yëkkati kàddu ci turu ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi di président Macky Sall. Laataa loolu nag kon bu paree nag, ki nga xam ne mooy Aly Ngouille Ndiaye, ki nga xam ne moom mooy Serigne Abou Mbacké Falilou du xalif bu Serigne Fallou, moom mooy yëkkati kàddu. Ndaje bi daal di jeex. Waaye balaa loolu, Fatou Kiné, am na ay information yu am solo yu fi jot a yëkkatiku ci nga xamee ne moom mooy professeur Sangaré ak polémique bi bu nga xamee ne kon juddu woon na ci livre boobu mu yëkkati woon ci fan yi ñu weesu. Xalifa général des mourides nga fi teewal ci cérémonie officielle bi di Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre yëkkati na kàddu ne dégg na lettre d'excuse bi nga xamee ne professeur Sangaré yëkkati na ko, ba tax na moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacké kon nangul na ko li nga xam ne moom mooy lettre d'excuse boobu, ba noppi jéggal na ko ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati woon na ko ci livre boobu. Kon moom mooy information principale bi nga xamee ne mun nañ ko jël fii ci cérémonie officielle bi ci màggalu Kazu Rajab bi nga xamee ne kon jamono ji moom moo ngi jeex, ba tax na taalibe yi ñoo ngi ñibbiwaat seen i delluwaay ki nga xamee ne moom mooy jóge fii ci diwaan bu Touba. Soxna Fatou Kiné Deme.
Mohamed Diop, ñu des ak yow ba tey. Mohamed Diop, ku ne Kazu Rajab ne mbooloo foofee ca Touba Mbacké, nan nga jàngatee Kazu Rajab ren ji?
Mbooloo mu takku comme ni nga ko waxee, comme ni ñu koy jàppee tamit ak ci jot, moo tax na nekkatul loo xam ne lu information la daanaka, ndax at bu jot dañuy gis mbooloo mu takkoo takku jóge fi nga xam ne moom mooy yenn dëkk yi ci biir réew mi ñëw fi nga xam ne moom mooy ci diwaan bu Touba. Am na sax ñoo xam ne dañuy jóge ci dëkku étranger yi mel ni Côte d'Ivoire, pays sous-région yi ak biti réew fu gën a sori, ñëw fi nga xam ne moom mooy Kazu Rajab exclusivement. Li gën a bees aussi moom mooy dal yi gën naa bari, mel ni Mbàkke tamit nit ñi dañ fay bari lool, muy ay nit ñoo xam ne kon dañuy ñëw màggal ci li nga xam ne moom mooy Serigne Fallou Mbacké, ñaareelu xalif bu Serigne Touba, di ñaareelu xalif général des Mourides de 45 à 1968. Loolu nag li koy waral, soxna Fatou Kiné Deme, moom mooy Serigne Fallou relation ak ñi nga xam ne moom mooy taalibe yi dafa fësoon lool, ba bokkoon na ci li ñu ko doon gën a mandargaale moom jamonoom, moom mooy borom na am mu am. Te nag ñàkkul ku ci ne am na loo xam ne jëflante naa ko yow ba nga mën a ñëw fi nga xam ne moom mooy Kazu Rajab ñëw màggal ci ko.
Mohamed Diop, laata ngay tàggatoo ak ñun, laaj bu mujj bi, homme politique yi, naka nga gisee seen doxantu ca Touba, niñ koy faral di def ci ay événement, dinañ faral di wutali Touba Mbacké, seetlu nga loolu?
Ben également waaw, c'est un fait boo xam ne c'est également pas nouveau. Le rapport diggante Touba ak ñi nga xam ne ñoom ñooy homme politique bi, buñ ne màggalu Touba egsi na, ñoom dañu fiy ñëw. Buñ ne également màggalu Kazu Rajab bu mel ni bii, dañuy ñëw egsi, ñëw ci li nga xam ne moom mooy cérémonie officielle yi, ñëw tamit ci li nga xam ne mooy célébration yëpp yi ñu fi amal ci biir diwaan bu Touba. Ci loolu nag ràññee nañ ci, comme ni ñu ko waxee sànq, délégation bi nga xamee ne moom la fi président Macky Sall yebal ci cérémonie officielle bi. Waaye tamit day am yeneen formation politique yoo xam ne ñoom dañuy ñëw ngir teew ci mbir mi, parce que tamit également nekk na moment yoo xam ne ay moment de communion la diggante temporel bi ak spirituel bi, ba tax ne kenn du ko bëgg a wute, soxna Fatou Kiné.
Mohamed Diop, ñu di ko jaajëfal foofee ca Touba Mbacké. Ñu wax ci parti socialiste, Abdoulaye Wilane dafa mel ni kuy tontu maire bu Podor Aïssata Tall Sall, gannaaw kàddu nag yu mu yëkkati woon wax ci wàllu démocratie, gis ni dañu koy nasaxal ci biir parti socialiste. Moom Abdoulaye Wilane nee na jamono yi nga xamante ni ñi ngi laam-laame ne parité mën naa nekk ak mënta nekk, moom xel warta nangu sax ñuy jël ab soxna di ko jiital ci kaw parti socialiste. Yooyee kàddu la Abdoulaye Wilane di yëkkati, teg ci nag ne Aïssata Tall Sall moom dafa mel ni dañu ko tooñ, dafay dox di wax rek. Yooyee kàddu nag la yëkkati, ñu ànd ci ak Ibrahima Kamara.
Bureau politique bu parti socialiste bëri coow lool jamono ji. Aïssata Tall Sall bind ab bataaxal jébbal ko ña ko jiite ngir ñu doxal démocratie ci jamono bi ñuy yeesalaat bànqaasu parti boobee.
Te ñun ñu fàttali ne ñooy sa parti Senghor ak ñi mu àndaloon, parti Abdou Diouf ak ñi mu àndaloon. Te dañ doon wax diisoo ak baykat yi, diisoo ngir jëriñoo réew mi, ngir jëriñ réew mi. Ñu ne léegi dañuy xool ci li ñu dund balaa ñu bi ñu yore nguur gi ak ni ñuy doxalee politique, lan lañ ci war a bàyyi ak lan lañ ci war a téye. Ñu ne léegi nañu def de sorte que congrès bu mu nekkati ba jamono boo xam ne ni dañuy def ko di bëgg a waxtaan, bëgg a xëccoo, parce que booy ànd ak réflexion da ngay laaj serein, maanaam sa xel day dal, nga am nga xam ne amul lenn lu lay parasité.
Si kàdduk rakam ci wàllu politique di Abdoulaye Wilane, Moom Aïssata Tall Sall sax yeesalagul basam sa Podor.
Boo seetloo document bi maître Aïssata Tall Sall wax, mu ne renouvellement yi jeexagul. Dëgg la, moom mën na ko wax ndax Podor comme mu jiite renouvelé wuñ, te comme waa Podor ñoo ko jiitaloon, li moom bu bëggee ñu yeesal kilifteefu parti bi dafa waroon a njëkkee moom sangu ba set door a digli cangaay.
Meeru Podor bi di wut lay ba tey ci kàdduk Abdoulaye Wilane, donte la ko Ousmane Tanor Dieng rawee fas mënu koo daw.
Li ñuy wax nii, moom membre bureau politique la, day toog lu man 3 weer wala 4 weer du ñëw, du ñëw. Xamul woon sax ne congrès bi du pour fal njiitu parti bi. Mbala mu ne non, dafa jaax, wala lamb ji dafa takk suuf, wala dañoo témboo, wala mu ne non, dama tarxi ci saako bi, wala suuf si dafa am xeer, wala mu wut lay.
Démocratie mësta tumranke ci biir parti socialiste ci kàdduk meeru Kaffrine bi. Li leen gën a soxal kay mooy fexe ba gën a dëgëral taxawaayu seen parti politique boobee ci biir langu politique bi ci Sénégal.
Ibrahima Kamara, maître Aïssata Tall Sall sax tey ci ngoon fas na yéene jano ak taskatu xibaar yi. Ñu daal di jàll ci xibaaru bi ci réew yi. Xibaar yi bi ci réew yi nag, waa Boko Haram nag xel mën naa dal ci xale yi nga xamante ne dañu leen fëkkoon 14 ci weeru avril, ndax l'armée ba nga xamante ne nag moom moo yore l'armée songu kaw ga, moom daal nay xamle nag ni xale yooyee xam nañu fu ñu nekk. Chef d'état-major bu l'armée songu kaw ba, Alex Badeh, moo xamle lu ni mel ni ki démb. Nee na nag armée bu Nigéria moom xam na fi xale yi nekk, waaye nag joxagul dëgg dëgg ne ci barab bii la ñu nekk. Muy kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko. Ci fàttali, am na sax xaatim boo xamante ne nii nguurug Nigéria namoon na ko xaatim ak waa Boko Haram, waaye loolee mujj la antu. Ni ki ay bis bi ñu weesu nag dafa am daal di ay kàddu yoo xamante ni yëkkati nañ ko, te ki ko yëkkati nag di ki nga xamante ni moom mooy njiital Sénat ba. Moom nag nee na daal lu nga xamante ni moom la ñu fas yéene woon xaatim dox ci diggante nag gouvernement ba ak ñooñee bootu ci waa Boko Haram, loolee duñu ko nangu benn yoon, ndax mënuñoo jël ay nit di ko weccoog ñoo xamante ni ay faatkatu bakkan lañu. Képp koo xamante ne nag da ngay faat bakkan, dañ laa war a jàppee rek ne da ngay faat bakkan. Kon weccoo googu mujj la antu. Ñu daal di dem ba diwaanu France, foofee Jean-François Copé moom daal di nay xamle nag ni dina tekki ndombal tànkam ci boppu UMP. Kàddu yooyu nag nee na dina ko matale 15 ci weeru juin. Ñi ànd nag ak waa UMP, ñoom nag ñi ngi daal di doon dajaloo sax tey ci suba ci pencum ndawi réew ma, waaye ki nga xamante ni ab député la bu maire bu moom daal dina yëkkati ay kàddu nag. Nee na nag moom sax dafa fas yéene woon xaar daal ba ñu amal ab congrès mu doog a tekki ndombal tànkam, waaye nag loolu mujjwu ko def, dafa daal di rek def li nga xamante ne ñoo loolee la ay ñooñam bëgg. Moom nag li ko waral bokk na daal ci li ñu duppee affaire Bygmalion. Loolee nag mi ngi soxaloon ci waa UMP ne dañuy daal di njuut njaaj, mu am nag ay koppar yoo xamante ne dañ ko def ci wàllu facture yoo xamante ne dañ ko falsifié, jëmale woon ko ci élection yu France yu Nicolas Sarkozy. Ñu daal di yegsi nag ci li nga xamante ne moom mooy jàngatub tey jii, ñu ngi ko jagleel quartier yi nga xamante ne nag mbënn mi daf fay lëmbee at mu ne ak nawet bi ñu dëkkmal, mu doon loo xamante ne nag tax na daal ba askan wi nga xamante ni nii ñoom ñooy yeewoo ci yenn quartier yi yëkkati seen kàddu nag di ko naqarlu. Bokk na ci Ouest Foire, ñoom nag nee nañ lu soxal wàllu mbënn mi daal bëgguñu koo dundaat, jafe-jafe la boo xamante ne daal bu ñu sañoon day nekk ci seen ginnaaw. Bintu Luma.
Xeexu baykat yi fii ci Ouest Foire kenn yàkkamtiwu ko. Ndoxu taw yi mbënd rekk la leen di indil, boole kook ay yàqu-yàqu yu kenn mënta xayma. Ñi dëkk ca quartier boobu nag jaaxle dong la ñuy waajalee nawet gi.
2012, inondation bu mag bi ngeen di doon dégg, seen ndox mu bari bi nga xam ne moo jaaxaloon àddina yëpp, duggoon na Ouest Foire, yàq fi ay këri këri kër. Macha Allah, ba sama kër bii nga gis di ci la bokk.
Day dugg ci kër yi, taa yàq yëpp, kër yëpp lay yàq. Waaw, amuñu ay foos yi dem géej. Foos yi bu ñuy kiyee, bu ñuy ŋàcc, dañuy dem uti camion yoo xam ne dañ ñuy ŋàccal. Bëgg nañ nag ñu am foos boo xam ne day dem géej.
Nguur gi tàmbalee amal foofe ca Ouest Foire ay liggéey yu am solo ngir xeex mbënd mi. Loolu nag askan wi dëkkee foofu di ko rafetlu bu baax.
Gis naa na ren ñu ngi doon gas di defaraat, mais je sais pas ndax dina melaat comme noonu ou pas. Waaw, gisoon naa ñu gas fii nii, xam nga, def gas nañ fii nii yëpp. Defaraat, il paraît que ndox mi bu ñëwee ci suuf lay jaar. Mais Yàlla baax na daal, on verra, ñu ngi toog di xaar.
Ouest Foire particulièrement, ñun gis nañu liggéey boo xam ne ba fii nga taxaw ni, bu ma waxi woon tuuti, am na ay canalisation yu ñu fi def yoo xam ne ça varie de 3 voire De longueur, voire 4 mètres de largeur, yoo xamee ne yaakaar nañu ne ndoxu Sénégal bu ñëwee dina dem.
Ay bés rekk des ngir ñu dugg ci nawet gi, askanu Ouest Foire ne ñoom bëgguñu dellu ci la ñu dëkkee woon, muy ŋacc ay ndox ngir dugg seeni kër. Ñi ngi am yaakaar ni atum ren bi dinañu dund nawet bi ci dal ak bànneex.
Bintu Lum, gannaaw Ouest Foire, Hann Maristes fa fi askan wa ña nga ca guddi gu bër setagul di njort ni wàllu mbënn mi dana leen sonal bu yegsee, waaye nag teewul ña ngay jël seen matuwaay, ña ngay sàkku itam ci kilifay réew mi ñu jàppaleen bu baax a baax ngir ñu gën a mën a xeex mbënn yooyu. Salimata Aw Seck.
Mën nañ ko fa ay canalisation, ay pompe yu ngàcc ndox mi, ay garawaay fii ci Hann Bel-Air. Jafe-jafe yi taw wi daaw juróon ba léegi mën nañ ko fay gis.
Ndox bi fii yëpp amul yemukaay, fii yëpp ndox lay doon. Bu ñuy dem dañuy sonn, mënuñu am sax yoon bu baax bu ñu jaar, te fii yooyu dafa bëri. Bu ñu mënee dimbali daal ñu defaral ñu ko moo ñu gënal. Fi dalut moom amuñu jàmm, ñu ngi commencé di xalaat. Waa loo dajale bu nawet bi ñëwee nga defaree ko sa kër nga toog.
Nawetu daaw gi ndoxu taw bi dafa jéggi woon dayoo, wante at bi yaakaar nañ ni defaru nañ bu baax ba lu ni mel dootul amaat.
Yii daana nañ sonn lool, fii nii yëpp da daan am ndox kañ. Fii nii yëpp côté yëpp pour nga jàll si sa problème la. Nañ ne moom ndox bi moom comme ni ñu doon sonnalee dootuñu ko sonalati quoi.
Ñiy liggéey ci wàllu woowu ñu fekk leen ñu ne ca li ñu xamal rek mooy fi mu toll nii lépp yemb na. Yaakaar nañu itam ni ndoxu ren yi dinañ ko mën a maîtriser bu baax.
Non, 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 du fi am parce que ONAS ñu ngi def seen liggéey daal. Vraiment ONAS ñu ngi def seen liggéey parce que fii li fi war lépp, jumtukaay bi si war yëpp ONAS jël na ko. Dootul taa ndox mi parce que samp nañ ay pompe fii, yaa ngi dégg, ndox mi bu ñëwee day dem si réseau bi, réseau bi après jàllale ko. Yooyu yëpp problème yooyu yëpp daal yaakaar nañu du fi am daal.
Taw yu njëkk tàmbale fii ci Ndakaaru, quartier yu bëri yu ci mel na Hann Mariste ñoom nelawatuñu. Li ñu bëgg rek mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi ñu gestu leen, ndax tawu daaw yu metti na metti goo xamante ni bëgguñu dundaat lu ni mel at bii ñu nekk.
Salimata Aw Seck, ku ne nawet bi ne parapluie li askan wi di jëfandikoo ngir mën a moytu taw bi, waaye tamit soxal na njaayu mbubb yi nga xamante ne mbubb imperméable la ngir mën a mucc itam ba tey ci ndox mi. Lu soxal nag njaay yooyu, gis nañ ni jamono yi jaragul te moonte Ndakaaru tàmbali naa taw xaat. Ñi ci yëngu nag ñoom dañu seetlu ni ci jamonoy nawet gi dëgg ci la seen njaay di gën a dox. Dañ ciy ànd ak Aminata Mbaxi Sow.
Ca Quincaillerie bi nekkee fële ci Ouest Foire, Fallou dina fa jaay produit yu bëri, bokk na ci tenue yi nga xam ni dañ koy faral di sol ginnaaw bu mu tawee ba pare. Waaye fi mu toll ni client yi gisagu ci kenn.
Xam naa bu nawet bi jub la ñuy jënd yooyu, xam nga instant yi noor bi yooyu du dox quoi. Dangay xaar ba kii bi ñëw nga soog a jënd yooyu noonu, préparer nawet bi. Mbubu taw bi de 5000 lay jar, toile moom ay trois kii ay mètre 300 yooyu rek lay jar.
Leneen lu mel noonu la ñu nemmeeku ci site bile nga xam ni dañ fiy jaayee suuf ak yeneeni grava.
Ñiy sëkk kër yi nag ñëwaguñ fi quoi, parce que ñun garawaay dañ koy tibb léegi nii di ko yóbbu suñu yoon bi rek di fa sëkk. Kuy fëkk soo fondation tamit ak yooyu ñoo fiy ñëw di bëgg garavaay, bu ñëwee ñu muy jaay leen garavaay sunu ak camion yóbbu leen ko ñu dem tuural leen ko. Mais pour le moment borom kër yi moom ñëwaguñ fi di tibb garavaay. Xëy na ay biir nawet bi yooyu bu taw bi baree ñooñu heure yooyu lañ fiy ñëw, mais heure bi ñëwaguñ pour sëkk kër.
Bu taw bi gënee bëri macha allah moom gars yi dinañ ñëw jënd garawaay ba garawaay daf fiy manqué sax. Waaw, bu taw bi ñëwee bu baax.
Yeneen yi ni mel yoo xam ne dañ koy sol ngir taw bi bañ leen sonal tàmbaleegul, dañuy xaar ba taw bi gën fee bëri.
Yegsi nañu ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaraaf bu Ndakaaru ci wàllu football daal di nay dóor yëgoo 1-0. Ndamuk jaraaf gi nag tax na tey mu gën a sori équipe bi nga xamante ni moom mooy AS Pikine. Équipe réewum Afrique yi war a jongante ci coupe du monde bi xam nañu ko ba noppi. Équipe yi sax tàmbali nañu def seen préparation, lu ci mel ni Cameroun ci jongante bi mu doon seq ak Macédoine, moom mujj na am nag mujj na koo dóor jongante bi nga xamante ni mi ngi ko doon sekk kon ak Macédoine, mu nekk jongante boo xamante ni jongante xaritoo la woon. Beneen yeneen équipe yi tamit tàmbali nañu seen préparation, lu ci mel ni réewum Ghana. Dañ ciy ànd ak Abdoul Aziz Kane.
Cameroun am na tàmbali bu baax ci wàccaay Coupe du monde bi. Lion indomptable yi dañoo daan Macédoine ci seen match xaritoo bu njëkk 2-0. Kii di Achille Webo moo njëkk a dugal ci reprise bu yànj bi, daal di sax gaañu ci mbagg bi balaa Choupo-Moting di dugal ñaareelu but bi. Cameroun mu ngi ci groupe A Coupe du monde bi, war a dajeel Mexique, Croatie ak Brésil. Ñii di Ghana ñoom door nañ seen stade de préparation. Black Stars yi nag ñu ngi am yéene def comme li ñu defoon 2010, dem ba quart de finale, waaye nag du yomb ndax Ghana mu ngi bokk ak poule Allemagne, Portugal ak États-Unis.
Abdoul Aziz Kane, ñu di ko jaajëfal bu baax. Mbokki xarit yi, lii moo nekkoon xibaar ñu doon leen ko jottali. Ñoo ngi leen di ñaanal bëccëgu jàmm te di ko sàkk ci yéen ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen.